10 heures di 10 waxtu ci suba toftal na 25 simili. Ñu ñëwaat ak yéen ci li xewoon ci dëkk bu sell bi di Touba ak xabaar yi nga xam ne sukkandikoo nañ ko ci Seneweb. Fàttali ne kon tey la àllarba 25 ci weeru juin, 28 ci weeru wolof di weeru tabaski. Am na itam ay xabaar yu yees yu ñu amaat ci jàmmaar looy doxoon ci diggante Iran ak Israël. Ay développement rek la, bëriwul lool, waaye dañ ci ñëw ci kanam. Waaye kon laata loolu ñu wax leen ne kon Seneweb dëggal nañu li mu ñi wax ne kon ñoo faatu foofu ginnaaw mbokk mi ñu jokkoon léegi, muy ñett nit, trois morts et deux blessés, mooy kon bilan provisoire bi. Kon muy beneen yoon boo xam ne immeuble en construction, maanaam bâtiment bu na tabax ci dëkk bu sell bi Touba, nekk trois étages, moo daal di kon daanu. Préfet bu Mbàkke Xaadim An, sous préfet bu Ndaam di Abdoulahi Xarma ak maire bu Touba Abdoulahat Ka, ñoom kon ñu ngi ci barab bi nga xam ne fi la mbir mi amee. Opération yi nag mi ngi wéy ngir nag xoolaat ba xam ndax amul ñu fa des. Ci fàttali nag immeuble bi kon ne daal dafa nekkoon ci chantier, daal di nag daanu kon ci benn kër gu ne ak moom boo xam ne daa am ñu fa dëkkoon. Mel na ne kon daal moo daal mujjee kon jur loolu nga xam ne am na. Kon jàppale ne bilan bi kon trois morts la ak deux blessés. Ña ngi wéyal kon recherche yi. Xabaar bu ñu sukkandikoo ci Seneweb.